Jërëjëf, jaajëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf Yacine Pouye, Abdou Thiam, jërë ngeen jëf internet yeeg auditeurs yi, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax. Yéen a ngi seen journal des faits divers Xalass, ànd ceeg Passe Partout ak partenaires yi nga xam ne ñoom la ñu àndal. Passe, sama waa ji, noo def?
Ababacar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Mu ngi dox.
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Yëpp jàmm?
Waaw, sant nañ bu baax.
Ngeen yeewoo?
Ah, sant rek, sant rek moom, sant rek.
Yeewu gi tey metti na, yeewu nañ, tëddaat, yeewuwaat, tëddaat, yeewu biir buy metti, yeewu sonn, yeewu lépp rek ngay boole yeewu nit daal du dara daal.
Coono la rek, mais sant Yàlla, sant Yàlla. Ziar naan di ziar auditeurs yi ak internet yi, nuyu ñëpp ñu ñuy déglu fu fépp fu ñuy dégloo ci waxtu wi, di leen di ziar, di leen ñaanal jàmm.
Optique Vision Plus Sénégal.
Optique Vision Plus Sénégal, lumière partout et pour tous, borom lien du baax yi, borom vue de près ak vue de loin, liggéey bu ànd ak qualité, ànd ak social. Optique Vision Plus Sénégal moom la ñuy taxawee. Képp koo xam ne am nga ci problème mu bët, mën ngaa dem ba ci seen locaux yi, ñoom dañ la defal consultation, lunette boo xam te moom moo adéquat ci yow, ñu jox la ko ci ay prix yoo xamante ni yu jéggi dayo. Ñu ngi fi ci VDN bi, ci boori hypermarché Exclusive.
Waa mi woon tamit ñu baax lañ de.
Mi woon, waaw, ñu baax la ñu woon de, waaye ba léegi nag ñu baax la ñu woon, sama gars yi ñoom.
Ñoom birum xumaag.
Waaw, ñu leen di ziar bu baax.
Dañuy ñëw, dañuy ñëw, xam naa li ma la wax.
Di jégalu bu baax a baax.
Dañuy ñëw.
Borom Mi One Q plus, Mi One Q8 plus, Mi One Hot 2 wala Mi One S11, ñoom ñoo ko fi indi, ñoom biram xumma ñoo nga fële ca Grand Yoff, en face église Saint-Paul. Seen numéro téléphone di 33 827 37 96 wala 77 565 66 77.
Aliou Ba, il faut nga utal ma benn boy buy xam ni ay heure naan kaasu café mooy indi café, heure naan ndox mu indi ma ay ndox ak yooyu. Loolu laa tàmm sama kër, donc du ma ñëw ba fii ngeen bañ ma ko tàmmal. Ah, école ubbi na tamit, LPM.
Librairie Papeterie Mohamed, borom 400 gammes yi nga xamante ni lépp ci wàllum école la jëm. Librairie Papeterie Mohamed dafay def informatique, dafay def bureautique. Ñoom aussi ñoom ñooy distributeur exclusif du cahier Espoir. Seen cahier yi nag am na format arabe pour ñi nga xam ne ay arabisant lañu. Am na couleur bu nekk, su fekkente ni bëgguloo protège, boo bëggee protège am nañ ko. Am nañ tam stylo link boobu nga xam ne boo ko bindee, loo ci bind rek dëgg lay doon. Librairie Papeterie Mohamed am na Bourguiba, am na Sandaga, am na Colobane, am na ca Kaolack. Seen numéro 77 633 21 24 wala 77 922 26 53.
Nuyu Motin rek.
Motin borom taas AGT yu dëgër yi. Taas yi moom AGT lañ koy wax, mais mën nga koo wax.
Nuyu rek. Kenn du moom.
Mën nga see naan, naanaat ci, naanaat ci, naanaat ci.
Ay coton tige.
Coton tige ak Déodorant.
ay cure-dent. Ay déodorant. Vite fait gi moom kenn waxatu ko moom. Vite fait gi moom ak Savon King gi moom, Motin moom te nekkatul sponsor ci Xalaas gi de, mais partenaire la à vie pour RFM ak Xalaas, parce que moom noonu la ànd ak ñun. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Ah, ñoom Ah.
day naaj yeew nag. Day naaj.
Ñoom waa kër Serigne Touba Fall et frère yëpp ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax. Yàlla na seen jàmm yàgg, waaye di souhaiter un bon anniversaire à ma grande sœur, madame Camara Diary Aïdara, inspectrice la ci impôt et domaine, mais vraiment sama grande sœur, mais sama xarit la. Nit ku baax la, nit ku bëgg lu baax la, nit ku mën lu baax la. Sama grand frère lay sëyal, sama grande sœur la, mais day sëy ak sama grand frère, parce que ki muy sëyal Camara la sant. Mamadou Camara. Donc vraiment mu nekk nit koo xam ni ku spécial la ci man. Dama koy souhaiter un bon anniversaire. Waaw, Seydou Nourou ak Koumba Sandiane aussi tey la seen anniversaire. Ah, ñoom tamit ñu ngi leen souhaiter ay suñuy collègues yi, ñu ngi leen souhaiter ñoom tamit ay anniversaire yu neex. Ah, yal na Yàlla sàmm ñëpp, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Ñi juddu tey 13 octobre yëpp, yal na Yàlla defal leen jàmm.
Aba, balaa may ñëw ci communiqué bi nga xamante ni moom mooy ambassade, moom la ñu ambassade Italie génne par rapport ak yi ñu doon débat fan yii yëpp. Kii mi ngi bitim réew. Mais li ñu doon waxtaan ci jafe-jafe sénégalais yi, jafe-jafe auditeurs yi yooyu noonu, jafe-jafe dundu sénégalais ak ñi nga xam ne ñooy moodu yi, daf ci def benn cri de cœur.
Cri de cœur.
Cri de cœur.
Mooy waxee xol, li nekk sa xol nga génne ko.
Nee na ñun dañ ñoo talu, suñu nguur gi taluñu ñu. Parce que dañoo jàpp benn problème rek. Depuis 2021 ba tey, chaque jour Adji Sarr, Ousmane Sonko, ba fàtte 17 millions sénégalais yi.
Ah, mais fan yi xaw naa wàññeeku, ñu ngi dugg ci ay problème poste ak problème yooyu yëpp.
Déglu ki ba mu Déglu ko ba mu pare.
Wala moom cri de cœur am. Nañ ko déglu.
Lii may wax cri du cœur la vraiment. Ñun problème bi ñu am, ñu jiite la. Guddi ñu toll nii, 2 ans yi dañu ñoo talul, taluñu, sincèrement parler. Xam luñ tal? Adji Sarr, Sonko. Sur 17 millions d'habitants, taluñu ci ku dul Adji Sarr, Sonko. Moo tax xoolal problème yi bari, problème mu sénégalais yi bari. Yow comme waa ñi nekk Sénégal seen problème bari, ëssuma koo xamante ni yaa ngi biir Europe, yaa ngi biir, yaa ngi génn Sénégal. Sur 17 millions d'habitants, ñu jàpp ci ñaari nit rek lañ tal seeni occupation. Film boobu dafa war a jeex, ñu nekk ci leneen. Yow Covid bi dugg na fi, nekk fi ay problème, ñu ñëwaat ci guerre, nekk ci ay problème. Moodu Moodu moom rek mooy def leen.
Mooy samp saaku ceeb ba saaku ceeb ba jeex, du ci lekk 1 kilo ceeb de 1 kilo. Moodu moodu mooy samp, mooy fay courant boo xam ne chargeur téléphone sax du ko ci branché. Moodu moodu mooy fay ndox moo xamante ni kaas attaaya sax du ko ci naan. Moodu moodu mooy tabaski jot mu sañseel kër gi yépp, moom boo ko gisee lam sol da nga koy yërëm. Moodu moodu mooy jënd xarum tabaski, du gis der ba nu mel. Yeneen feet yi nag dama ko jëlale. Ouverture école moom bu ñëwee rek nga daal di wàcc moom. Mais kooku nag bu ñu taxawul, kan la ñu taxaw? Wax dëgg Yàlla, man damay ñaan état wu Sénégal nañu tal 17 millions d'habitants yi ñu jiite. Jusqu'à quand? Ba ñëpp dee benn yoon. Gis nga as gor pire balaa mën a gore day goor ci dara. Corruption mënut a ñàkk Sénégal parce que xam lu ko waral. Mooy ñun li ma lay wax rek, dañu talul. Yaa ngi liggéey 9 mois kenn fayu la. Tojoo taaloo, da nga toog di ko wax, police ñëw dóor la. Salaire ba tey boo duggee mairie noonu la. Soo duggee hôpital bi ci noonu la. Soo duggee tribunal noonu la. Parce que salaire yi baaxuñu ba noppi joxuñu la ko far. Yow salaire bi sax baaxul waaye noppi joxuñu la ko. Mais il fallait nga laaj dara. Booy jox ma lu ma jëndee ataaya, booy jox ma lu ma yóbbu kër ga. Parce que yow yaa ngi liggéey di te fayeeku woo. Ngay xalaatal borom kër bu toog 9 mois fayuñu la. Parce que nit ñi sonn nañu te nit ñi dee nañu, nit ñi tàyyi nañu. Wax dëgg Yàlla. Ñu Europe di jooyee noonu la Sénégal di Sénégalais di jooyee. Sénégalais bi nekk Europe ak fu mën a nekk ci àdduna bi mi ngi koy yëg, da koy yëg. Covid bi dugg na fii, yàq na liggéey bu ñu bari. Wala bu leen bu ko yàqul, wàññi na seeni salaire ba kenn xamul mu toll. Guerre bi ñëw fi nag rey leen carrément. Ku leen jàppalewul ci këyit wu ñu soxla. Ku bëgg indi sa njaboot fii, da ngaa bëgg ku la dimbali. Parce que yaa ngi jëm mag, yaa ngi soxla sa njaboot ñëw remplacer la, toog à ta place. Ay milliards la ñuy dugal par année Sénégal. Mais kooku boo ko joxul cër, kan nga jox cër? Kan ngay jox cër?
Mi ngi noonu, Aba.
Wax na ne ci xolam de.
Ah, benn côté tamit nag moom man am naa ak moom de.
Ah mais ku nekk ak sa point de vue rek, ku nekk ak ni ngay xalaate, parce que damaa faral di gis fan yi benn commentaire buy am ci Facebook bi ak problème boo fa mënti def. Booy dañ naan man amatuma jot fi ñu toll nii, nu ma tekkee ba dimbali samay waajur ak suñu waa kër laa, temps boobu laa am. Man foofu laa nekk, man ci philosophie boobu laa nekk.
Yaakaar naa ko. Mais léegi ñi ñu war a accompagner ci loolu.
Waaw, moo tax ñi wax nii sax ñi nga xam dina ñëw ci xalaas gi naan seen temps bi dafa ndaw ak ay seen wax ji daa bare ak yooyu yëpp, dama naa ne man awma jot tontu commentaire, nu ma tekkee laa bëgg ba dimbali samay waajur.
Ñoo fay. Waaye tam wax nañ dëgg tamit nag de. D'accord naa ak ñoom tamit de.
Ah mais tamit mais Parfois publicité yi bu ñëwee dafay kii, parfois nag sponsor yi nga ngeen waxal seen yu baax nag, ñoom parfois nañ dawal compréhension tamit, mais dañuy mer rek.
Léegi Aba.
Foo toll ñu mer, réew mi mer rek. Waaw, nga ne fu ñu jëm.
Waa dama lay lire communiqué wu ambassade Italie bi nga xam ne doon nañ ko wax ci mbirum visa yi fii démb. Li nga xam te ne moom moo ci leer mooy ambassade bi en question melewul ni de près wala de loin ci li nga xam te ne moom moo xew ci biti. Rendez-vous yi kenn jaayu ko. Ambassade bi jaayul rendez-vous. Ñi nga xam ne ñoo koy jaay nag, ñooñu ambassade bi neen dañ leen war a dénoncer. Communiqué baa ngi nii, ñu ni: L'ambassade d'Italie à Dakar a le plaisir de communiquer le renouvellement de son site institutionnel avec des mises à jour et des informations supplémentaires en faveur des utilisateurs italiens et étrangers, en particulier la section visa. En ce qui concerne certains reportages diffusés ces derniers jours par des stations radio locales, boobu ñun lay wax, l'ambassade d'Italie à Dakar tient à réaffirmer: les seules procédures pour demander un visa sont celles indiquées sur le site internet officiel. Faites bien attention à tout prétendu démarcheur, courtier, facilitateur qui promet des rendez-vous ou d'autres services contre rémunération ou espèces. De toute évidence, il s'agit d'escrocs qui sont en train de violer la législation en vigueur.
Leer na de.
Waaw.
Mais ñoom ils sont conscients que ni am na ñu nekk ci ñoom ñoo xam ni.
Léegi nag depuis affaire di jàll nag. Depuis affaire commencé jàll, am nañ ci ay avancement su ma ko mënee wax, parce que seen site bi reprend ki mise à jour nañ ko ba nga xam ni am na ci ko xam ne fi mu toll nii doon na wut rendez-vous, ñu bind yónnee ko mel ni ko les rendez-vous sont désormais disponibles tous les vendredis à partir de 15 heures. Les frais de rendez-vous s'élèvent à 6 000 francs. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jaay ci buntu bi ak ñi dem di wuti ñu leen di proposer ay 300 000 ak 200 000, nañ xam ne rendez-vous yi kenn jaaye ko, du moins ambassade bi taqewu ci, jaayul rendez-vous.
Mais ñoom comme communiqué nañ ci nii rek fi ñu toll nii, ñoom seen loxo dañ koy raxas ba mu set wicc, mais nañ enquête nag ba xool ñan ñoon ba nekk ci ñoom wala ñan ñoo koy def, ñu yóbbu leen ci yoon.
Mais tamit ñu kii seen site ba nga xamante ni ku bëgg rendez-vous boo duggee nga am ci accès, ku woo téléphone tam ñu wuy la.
Dégg naa dëgg.
N'est-ce pas?
Ñu nga waat foofu ca problème mu passeport yeeg visa yi wala ñu génn réew mi rek dem feneen.
Seydou Diaspora mooy ki ma doon wax démb. Suñu waajur nga xam ne Abba dafa nekkoon Belgique.
Seydou.
Di taxawu Sénégal yi fay ñëw am wér di xel wala nga am problème, mu fexe ba nga gis sa ay mbokk. Bi muy dimbali waa ji nag, ci lañ ko woo, menacé ko. Après dinaa la woon vidéo Seydou yi menace ya. Est-ce que dañ ko mettre en exécution? Ah, Yàlla moo xam. Mais en tout cas ñëw na, am na lu ne ci put bi, ma ngay xel ndox moom Seydou. Comme noonu dimbali nag, borom daraja la woon fii ci réew mi, dem Belgique, muntu ñëw. Ñu déglu Seydou.
Ayca.
Damay ñëw nag leeral benn mbir boo xamante ne lu ma yéem la, lu ma jaaxal la, mbir bu doy waar, waaye dafay bëgg a ëpp loxo. Moo tax nag tey dama koy leeral ñépp xam. Maam Thierno Gueye bi nga xamante ne moo ngi ci Belgique, dafa réeroon ay mbokkam. Yàlla def ma wone ko pour mbokk yi mën koo gis. Mu nekkoon nit ku ko Yàlla mayoon daraja, Yàlla mayoon ko alal fële ca réew ma Sénégal. Mu ñëwoon fii ci cooberam, ñëw ci Europe ci cooberam pour dellu. Bi ma defee vidéo, mbokk yi gis ko, kontaan lool. Ma si def samay jéebu pour mu mën a dem Sénégal dellu ci ay mbokkam. Waaye dafa am mbir boo xamante ne daf ma jaaxal lool. Dafa am koo xamante ne daf may woo ci appel privé, ne ma ki nga xamante ne mooy Maam Thierno Gueye may def pour mu ñibbi si Sénégal, naa teggi sama loxo ci moom. Su ma fexee ba mu ñëw, lépp lu ma ci gis naa ko góobe. C'est-à-dire mbokkam yi dafa am ci koo xamante ne moo ko teg li nga xamante ne moo ko dal, bëggul ñibbiseen. Mu may menacé nag, ne ma naa ko bàyyi, bu ma fexee ba mu ñëw naa ci génn, naa ci teggi samay loxo. Mu nekkoon commerçant nag, nekkoon nit ku am daraja Sénégal. Xaw ma nag kan la ci ñoom, waaye na xam ne lépp lu dul Yàlla neen la. Man Yàlla rek moo may stoppé li may def, ndax moom rek moo tax ma koy def. Ki nga xamante ne nag daf may woo di masqué, xam na ne ci lu mu nekk jubul. Moom de wane na ne Maam Thierno Gueye mi nekk ci Europe di taxawaalu ci mbedd yi, bàyyi alalam Sénégal, tee ne du ñibbi. Xel ñaaw na de. Liñ ma jotoon a wax nag ci moom, maa ngi koy gëm. Ne woon nañ ma du neen, waaye kiy woote gëmloo na ma ne du neen. Boo fexee ba mu ñibbi si Sénégal, yow say mbokk tamit dinañ la perte. Lii la ma wax. Ñaanal leen Maam Thierno Gueye, Yàlla teggil ko lu mu nekk, ndax nekk ci Europe di taxawaalu, yenu saako, bàyyi alalam Sénégal, nekkoon commerçant bu mag biir Sandaga. Lan moo waral loolu? Ki nga xamante ne daf may woo ci appel privé di ma menacer mystiquement, lan moo ko jaral ci kaw suuf?
Léegi nag li xew a tey xel mooy est-ce que ki nga xamante ni bëggul Maam Thierno Gueye ñëw, est-ce que moom moo tax mu dem taaxali ko sagoom ba tax mu ciy dugg di menacer Seydou mii nga xamante ni lu baax rek rek la ci jublu woon? Seydou, vidéo yi muy def yëpp mooy day fekk Sénégalais boo xam ne dafa nekk en détresse, mu jël la, filmer la, fexe ba nga gis sa ay mbokk, ñu fexe noo ñibbee sa ay mbokk. Bu demee nag ba yii fekk ko ci nag, mooy ñun ñii ñëpp ñu ngi en sursis.
Ci lu baax li nekk.
Waa pire.
Ak ku am problème, ñu lay fexe nuñ la dimbalee yooyu.
Waaw.
Nu ñu nekkee ñun.
En sursis. Ñii réer, am na ci ñoo xam ne Abba seen réer du neen. Seen Abba mun Ababacar mii nii wala Passepartout mii nga xam ne il est conscient, jékki-jékki rek dem dem, ñu naan réer na pendant 10 ans, 15 ans, nga xëy xëy gis ko Belgique wala Allemagne, ñu ne ñàkk na xelam. Fekk dañ koo naawtal.
dañ leen wuti ñoom ay pexe Naawtal leen ñu dem.
Waaw.
Léegi passe, lan moo tax nga ne ñun ñi dañoo nekk en sursis? Mooy que ni lu baax li ñuy def ni ëllëg mën nañ ñu defal ay menaces wala ñuy passe.
Mais ñun ci la ñu nekk.
Yow kon da ngaa ñëw toog ci plateau bi rek, toog ci rajo bi nii rek, yow da ngaa ñëw, yow amul looy def balaa nga ñëw fii.
Loolu nga yaakaar ni yow ci sa xel yow.
Waaw.
Su ma waxee ñun, waxuma man ak yow. Waxuma, maanaam waxuma directement man ak yow.
Passe damay jékki Passe man damay jékki-jékki dem Koumpentoum.
Ñu nekk ci lu baax ne Sénégal. Sénégal ñu bëri bëgguñu lu baax.
Passe man damay jékki-jékki dem Koussanar. Passe man du ma gëj Bakel. Malien la.
Man damay dem Kër Samba.
Waaw, dama lay wax rek, passe man malien la.
Damay dem Kabakoto.
Sama yaay guinéen la.
Touba Koto.
Passe man kaay Mopti, Sikasso, Bamako, passe ba saa yi.
Wuy ma.
Ñëw ma toog fii rek pour toog de.
Waaw, wuy ma. Damaa bëgg nga nuyul ma sama benn xarit bi fële ci Cincinnati, Ohio. Béy di.
Ndeysaan, yow dañuy dem foo xam dañ fay wuti ay ñaan, ay di aar suñu bopp. Yow nga dem foo xam ni mën naa faa ñaan ay Ohio, Cincinnati.
Sama benn xarit ak soxnaam Béy di ak Fatima, xalaas gi ñoom ñoo ma teewal foofu Cincinnati. Yenn saa yi ñoo may jox yenn Yenn ziar baax.
Ñu ngi leen di kontaanee. Ñu ngi bég ci waa Amérique bu baax a baax, ñoom ñëpp nag.
Aba. Aba, marché d'intérêt national bi ñu tabax Diamniadio, def fa xaalis bu bari. Nañ ci def ay mesures d'accompagnement. Ma tey maa ngi de Assane Gueye mi ngi ciy wax. Aba, mënoo tabax marché wala ci xaalis bu bari, ibbi fa gaar boo xam ne fa la camions yi war a taxaw. Bañ ko inauguré ba léegi, marché ba commencé na ay activité am. Camions yi ba léegi ñu ngi dugg biir Dakar, ñu ngi dugg biir Sandiniéry, ñu ngi dugg Castor. Te li taxoon ñu defar fa gaar ba ak chambre froide yi nga xam ne am na, mën na jël capacité 15 000 tonnes, pour loolu la. Léegi nag boo defee investissement bu toll noonu nag pour liggéey, mais Waaw, accompagner ko.
Da ngay wut ko accompagner. Am na solo, am na solo.
Dëgg.
Parce que yow ay cri de cœur moom nga indi de.
Dama lay ñamal.
Tey dafa mel ni
Dama lay ñamal lii moo xam naa suba du la fekk. Incha Allah man ak sëñ Sall ñoo koy eggali. Waa ji dañoo takk jabaram.
Luy loolu?
Jabaram dañ maye ba pare ne ko ñoo tey. Dama lay ñamal rek.
Non, lan la ki mu doon sëyal ba bàyyi ko lañ takk wala?
Dañoo sëy ñoom ñaar, ñu am problème, ndaw si fay dem seen kër.
Fay.
Waaw.
Ki fay.
Ci li mu wax moom, dem seen kër, keneen ñëw di ko doxaan, ñu may ko ko ci kaw sëyam.
Moo tax paas.
Léegi nag explication bi dëgg-dëgg suba lay ñëw.
Luy loolu?
Xam maa la wax li.
Da ngaa bëgg ma ñëw.
Bilaay bëgg naa nga ñëw.
Mën naa la koo jaay suba. Boo fayee prix ma ñëw. Nañ déglu.
Naa la boole Birane.
Nañ déglu.
Déglu.
Photo bi ma la envoyé day sama soxna. Yàlla dogal ñu amoon jafe-jafe, mu dem kër yaayam, toog fa diiran bu yàgg. Papaam ne ma da koy tas ndax dafa am keneen koy bëgg sama bumuk sëy, da koy may. Ànd ak waa jooje ñu ànd dem yoon ak a ñëw, bañ xëy am seeni papier de mariage, am seen papier divorcé, ba tas sama sëy ci lu ma yëgut, tinu ma, fekkewu ma. Ban jël ko mayaat ko keneen ci sama bumuk sëy. Am na ñaari bant. Ndaw si Tuubaa la dëkk. Fi mu toll ni wëccu ma ko ba pare ñu mayewaat ko jeudi ba li passé, alxamis ba li passé. Bi ma demee ci baayam tam la ma tontu ak kiñ ko bàyyil woon moo tey moom doomam moo tey moo ko maye.
Suba laa ciy ñëw.
Moo tey moo ko mayee lii de moom bugguma ku ma ko nettali. Ay waay lii waay waay, suba naa yeew rek.
77 150 17 17 ñu jokkoo ci xalaas bi.
Zozu ñëw na.
Déthié Diop.
Ay ca Aliou Ba.